ca Mbour fa la cosaanoo, dem na yóbbul leen li nga xamante ni mooy xale yooyu nga xamante ne dañ leen di dénkaane te daanaka gisuñu seen yaay ak seen i papa, mu yóbbul leen ay bagage, yóbbul leen loo xamante ne dinañ ko mën a jëfandikoo, muy ay meew, muy ay couche, muy yenn yi nga xamante ne yooyu dañ koy rek daal di soxla. Waaye nag fi ñu tollu témbee, Cheikh Tidiane, am na ñoo xam ne taxaw nañu ne nag le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa commencé jël alalu réew mi jox ko ay soxnaam, kenn ku ci nekk di yóbbu ci say mbokk, kenn ku ci nekk di yóbbu fa nga xamante ne tey jii nii yaakaar nga ni fa nga ko war a mën a yóbbu pour am ca tur. Ba ñu naan sax kujje national la ñu bëgg a ànd ci réew mi, am ci koo xamante ne ñu ngi koy gën a xam ci Aïssatou Diop Fall, daanaka def na ci sax vidéo di wax ne daal le président Diomaye Diakhar Faye na arrêté.
Xam nga, soxna Ndeye Astou, boo gisee jigéen ju la gën.
Oui. Oui, jigéen ju la gën.
Jigéen ju la gën, nga nekk jigéen. Naturellement. Nga gis jigéen ju la gën. Naturellement dafa am jalousie buy nekk ci yow, ci yenn nit ñi.
Ci yenn nit ñi.
Xam nga, Aïssatou Diop Fall, première dame da koo gën.
Da koo gën.
Si côté yëpp nag. Ba ñuy xam Aïssatou Diop Fall, xamuñu première dame. Aïssatou Diop Fall yàgg naa siw. Waaye si lu bon. Aïssatou Diop Fall, Sénégalais yëpp xam nañ ko. Waaye si lu bon. Aïssatou Diop Fall mu avancé, da nga ko gis si àdduna?
Gisaguñu ko.
Koo xam ne passéem sax moo gën présent am.
Ah, loolu musiba la di, Cheikh Tidiane.
Waaw, mu ngi noonu, lu doy waar. Xam nga àdduna da ngay ñaan Yàlla di avancé.
Di changer.
Moom dafa mel ne dafa ñaanoon di reculer boobu. Xoolal jaar-jaaram, rawatina si ay télévision, nga xool jaar-jaaram. Ku dugg ci TFM, dem ci ab caaxaanam nga muy defee ay live am noonu. Loolu du daanu. Kaddu ya mu daan wax ba mu daan def yenn émission ay face to face, nga ko daan gis sax di ko xaw a naw. Tey jii wàcc niveau bi dafa wàcce. Dàgg sante la jël. Xaste. Wax kàddu yi ñaaw. Di dugg ci guerre yu mu xamul ba dem ba lan la ciy mujj jéggalu. Defoon na leen ko yéen. Presse en ligne. Mu leen di leen jéem a créer ay problème. Problème yi mujjee këpp ci kawam ba muy jéggalu.
Mu jéggalu, oui.
Xam nga la daan dugg, la daan neex. Bu demee ba jotocoo ci, sa xol dafay jeex ba boo gisee jeeg bu toll ni yow di def liggéey boo xam ne masoo am capacité def ko, da ngay jalouse. Da ngay jalouse. Xam nga ni ma koy waxee sax day garaaw, day neex. Dafa am jalousie buy dugg ci yow. Nga jalouse te loolu moo ko dal. Te feebar boobu Yàlla bu mu la mas a dal, soxna Ndeye Astou. Parce que da ngaa nekk jigéen ju baax. Waaye kii du jigéen ju baax. Kan moo bëgg am doom ju mel ni Aïssatou Diop Fall? Da nga ko ñaan Yàlla yow?
Jamais.
Da nga ko ñaan Yàlla? Kan moo bëgg, kan nga mës a gis si àdduna mu taxaw ne Aïssatou Diop Fall mooy sama référence en tant que jigéen? Te doo ko dégg mukk. Tey première dame ku ne, jigéen bu ne, soo sañoon da nga naan ay waay, Yàlla naa mel ni première dame. Yàlla naay def li première dame di def, dem si ay pouponnière di leen jàppale. Yàlla naay def liggéey bi muy def, mais aussi Yàlla naa mel ni moom. Bu dee taar moo la gën a rafet fuuf Aïssatou Diop Fall, kenn xamul looy nurool, kenn xamul lu muy nurool. Bu dee taar physiquement laa njëkk ñëw. Soxna si du morom. Moo ko gën a nekk intellectuel. Moo ko ëpp charisme. Day wax français bu baax. Man wax français, kii français bu mu wax ay faute la. Moo ko ëpp charisme. Charisme moom moo ko ëpp. Moom la tamit sénégalais yi gën a naw si côté yëpp te bañ ko découvrir yàggul. Waaye ku mel noonu di def liggéey bu ni mel, yow nga war a taxaw encouragé, bëgg a tas kër jàmbur. Kër jàmbur mënoo ko tas.
Naan ko jë national.
Nan indi ay wujjanteex yooyu parce que beneen première dame bi defoon na lii. Nga ñëw naan keneen ki li muy def nii daal ku jël wujj la fi bëgg indi. Déedéet, yow yooyu yaa ko xalaat, xalaat yu ñaaw yooyu moom moo ko am. Ñii dañuy dox jàmm ci réew mi, waaye dañuy dox ci social ci réew mi, di jàppale néew di doole gi. Loolu bu fekkee dafa metti sa xol yow Aïssatou Diop Fall, sa xol dina gën a bon, parce que xol bu bon moom yàgg nga ko am. Moo tax da ngay reculer rek. Ñi ni dañuy avancer, yow ngay reculer. Soxna si moom première dame, sa kaw ca kanam la jëm. Macky Sall première dame moom doon fi nekk di pasar pasaree suñu alal.
Fondation.
Wut ay fondation def lu ko neex. Moom Diop Fall da cee mas a wax. Aïssatou Diop Fall da ngaa mës a dégg fu mu ci waxee?
Déggaguma ko de.
Masoo dégg Aïssatou Diop Fall ne la Macky Sall alalu réew mi la jël di ko jox première dame muy def lu ko neex, masoo koo dégg. Waaye ñii ñëw di doxal da leen a iñaane, da leen a soxore. Kii muy waxal nii, première dame bi muy waxal nii, Aïssatou Diop Fall moo ko mag fuuf. Waaye da koo gën demin, da koo ëpp réussite, da koo ëpp succès, da koo ëpp classe. Xam nga ne ñii duñ tontu Aïssatou Diop Fall, duñ moromam ci classe, duñ ko tontu, duñ ko sax lijjanti. Waaye ñun sénégalais yi mu bëgg a jaxase, bëgg ñoo manipuler, bëgg ñoo gëmloo ne ñoom ñaar dañuy wujje, loolu moo dul jàll. Daa gis lu mat a gis, mooy palais bu am ñaari soxna mosu koo gis.
Bi mu juddoo ba léegi masul gis lu ni mel. Rupture la lii. Innovation la lii. Loolu nag da koo jaaxal. Mu toog, amatul lu mu defee live, amatul lu mu wax, parce que ña mu daan défendre ñëpp daw nañ. Ña mu daan défendre ñëpp daw nañ. Bu amee la daan dugg duggatul. Ba muy def ay seede si fa Moustapha Ba. Doon na wax bay wax seen relation, ba wax la mu daan am ci moom. Yooyu moo amatul. Maanaam robinet yi daan ubbeeku mu ciy naan lañ tëj fépp. Bu sell bi ni mu koy wooyee, bu mu sell mi Ousmane Sonko. Parce que bëgg na xaalis bi daan jaar, xaalis bi daan jaar fa mu daan jaar mu ciy jot. Mu sell bi ñëw bloqué ak président de la République, xol bi commencé jeex. Muy wax lu ko neex, di manipuler. Léegi nag comme dem na ba mënatul manipuler. Comme dem na ba aussi tamit ñamu daan àndal ay compagnons de guerre. Ñoom ñëpp wuy ji nañ yoon, da nga ko fàtte.
Waaw.
Adama, xaw ma nu mu tudd, Adama Fall. Wuy jiwul woon yoon, fa la daan toog. Abou Diallo fa la daan toog, daan na toog si émission boobu, wuy jiwul yoon. Ay Omar Sow wuy jiwuñu yoon. Dafa dem ba ñi ko sikkaloon ñoom ci boppam sax dañ koy daw léegi. Parce que ku nekk mu ngi xalaat naan su ma fa demee dama dina ma dugal ba ma wax ba di yóbboo ba ñu yóbbooti ma. Ñoom ñëpp bañ ci jógee, pour nga gis leen seen plateau ba sax problème la. Ñoom ñëpp koy daw. Léegi comme ñoom ñëpp daw nañ ko, parce que vidéo bi man gis naa ko. Vidéo bi muy attaqué première dame gis naa ko, moom kese moo toogoon.
Waaw, moom rek la.
Amatul ku mu àndal. Ñëpp ko daw parce que xam nañ ne kii kuy toog ak moom yoon da lay woo, parce que da lay dugal ba nga wax wax joo xam ne yoon da la ciy woo, mu taxawee nële te day profiter de l'aubaine naan waa régie daggal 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 dagg ko daggal daggal. Da lay dugal pour ay vues am moom. Da lay dugal pour moom li mu bëgg mu am ko. Moom nag mu rocceeku ndànk, waaye fi mu laal kenn du ko ci woo. Lan la ñuy jàpp? Daa am jalousie bu nekk ci moom rek. Mooy dafa gis ay jigéen yu sell nag. Ay jigéen yu sell ñoo xam ne nag ba sëy jotee dañoo sëy. Sëy fan war a sëyee, mosoo leen déggal benn rumeur. Mosoo dégg benn ndaanaan woote ci plateau di ko def comme niñ ko def nii. Kaddu yi Farba, kaddu yi mu ko waxoon, sénégalais yi duñ ko mas a fàtte. Loolu moom rek lañ ko mas a def si histoire médiatique fi réew mi, moom lañ ko fi def. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon kooku tey bu ñëwee di wax kaddu yi ni mel, da ngay li nga ci jàngat mooy daa gis ay soxna yu ko gën. Léegi gis na ay soxna yu ko gën nag, mu bëgg gis ñoom ñaar, mu ne xaaral ma doon saytaane jaxase leen. Ñii da lay leer ne première dame bu tay bi la mu doon doxi, beneen première dame moo ko génneel yëre yi muy sol.
Dégg ma la nga ne.
Première dame mii génn tey.
Waaw, Absa Fall.
Absa Fall, madame Faye. Bii génne madame Faye numéro 2.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy madame Faye numéro 1. Madame Faye numéro 2 bi muy génne, madame Faye numéro 1 moo ko génneel li mu war a sol.
Muy jàllaabe bu rose bu rafet bi.
Maa la kon saytaane bi foofu amoo fa yoon. Madame Faye numéro 2 laa la wax, bi muy génne di dem doxi lool, c'est social. Madame Faye numéro 1 moo ne ko: "Ah madame, solal lii." Mu ne ko: "Avec plaisir." Léegi madame Faye numéro 1 ba muy génne keroog. Madame Faye numéro 2 moo ko génneel li muy sol, génneel ko ne ko: "Sa téléphone bi yaa ngi ko doon bëgg fàtte de, mu ngi nii, jëlaaleel." Mu ne ko: "Waaw, wax nga dëgg de, ay waay kontaanati naa. Maay yow, yow yaay man. Jomaay mooy Sonko, Sonkooy Jomaay, waaye sunu fii nii man maay yow, yow yaay man." Loolu nag moo dagg xolu Aïssatou Diop Fall. Waaye xol bi Ma su soo am te du am mukk.
national amu ca.
Ñii benn lañ.
D'accord.
Comme Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ni nekkee benn. Ku nekk say soxna benn lañ. Ñoom ñëpp, pour nga xàmmee ne kii mooy aaw ak ñaareel sax problème la. Ñoom ñëpp benn lañ. Léegi nag lu ni mel moo am. Seen xol yi commencé jeex te moom amul fu mu wéeru. Moom newul fenn, kenn xamee ko lu baax, xol bu bon la yor, mu bëgg leen a iñaane, bëgg leen a jaxase. Loolu moo fi dul am. Nanu dimbali nag, nanu dimbali.
Ci koor lañ ne.
Nanu dimbali, ci koor lañ ne, yenn kàddu yi bëgguñu sax ñu di ko dégg. Nanu dimbali. Xam naa daa woorul woon rek, loolu la moo tax daa woorul woon. Jërëjëf, woorul woon soxna Ndaasu. Kii di nga ko gis naan kuy woor la.
Ah.
Gémmañ day woor de. Ay kàddu yu rafet moo war a génn sa gémmañ de. Waaye koo xam ne kàddu yi mu yëg kàddu yu ñaaw la, ko nga yaakaar ne woor na. Ku am temps dàgg sante si ñoo xam ne taluñu la, kooku war na. Ñoo xam ne ñu ngi ca pale ba di liggéey, di génne dem jàppale néew di doole yi, yow nga topp seen der bi, wejeng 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 wejeng. Yow boo bëggee loo lekk da ngay wër lijjanti ko wala nga message lijjanti. Ñoom buñ bëggee dañ koy am naturellement, parce que liggéey buñ liggéey yoon la ba muy metti. Sunu borom fayee leen lii tey. Amul kenn koo xam ne sa jee sunu borom defoon na ci di nga nekk première dame wala di nga nekk président de la république wala di nga nekk nangam nangam. Déedéet, sunu borom moo ko dogal. Yow nag yaa nekk si say caaxaan, continuer si say caaxaan. Ñii nga bàyyi leen tranquillement ñu def seen liggéey. Comme sunu borom dogalul lool ci yow, yaa ngi si say caaxaan, nekkal say caaxaan, bàyyi leen ñu def seen liggéey, soxna Ndaas.
Aïcha, am na solo.
Juriste Diouf Cheikh Tidiane ci kàddu yi. Donc Tra, yow it nan nga gisee sortie ki nga xamante ne mooy ndaw si ti gannaaw sortie bi nga xamante ne première dame Absa Faye daal dina ko def, dem ci xale yi nga xamante ne daanaka amuñu ay parents, mu yóbbul leen ay dund yoo xamante ne dañ ko soxla lool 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 lool. Moom nag ci gannaaw boobu génn na daal ne lii kujje national la fa bëgg a indi, ndax am na ku njëkk a génn dem ca Njagañaaw, am lu mu def ak ñoom commune boobee. Moom it tey mu daal di génn fii. Donc kon nañ ñu wax nan la ñu yoree réew mi ak alal gi nga xamante ne fi ñu toll ñu ngi koy jël di ko génnee, di ko jox seeni jabar, kenn ku ci nekk di xool fa la neex ngay dem di ko fa yóbbu.
Premièrement, damay wax Aïssatou Diop Fall, su jàppee ni président Bassirou Diomaye Faye même comportement ak président yi fi jaaroon moom la yor, mi ngi nax boppam. Waaye li am solo mooy
Mooy lan?
Gis nga ndimbal lii daa duggul këram mbaa duggul kër baayam, moo tax mu metti ko.
Ndimbal li duggul këram, duggul kër papa.
Ndimbal li première dame dugal ci dëkk yooyu, su duggoon ci këram mbaa mu dugg kër ndayam wala mu dugg kër baayam, du ko nakarlu. Daa gisul ci ndimbal li, moo tax ndimbal li metti ko. Waaye lu mel nii, lu ñu war a consolider ci réew la, ndax solidarité sunu borom ci boppam moo ko njëkk a sàkku ci jaam ñi, ci jullit yi. Sunu première dame bokkul ak première dame yi fi nekkoon.
Naka? Lu tax nga wax ma loolu?
Première dame yi fi nekkoon, on s'en rappelle, dañ daan am fondation. Te fondation, yow boo ko amee mbaa joueur am ko, ku ne xam na ni fondation ci dajale xaalis lay amee xaalis. Dañuy organiser ay événements.